Wa barakaatu. Mbokk yi Laayante Biir TV, ñu ngi leen di nuyu, di ziar baax, di la ñaan Yàlla jàmm, di ko ñaan suñu bopp, waaye di ñaan suñu borom subhaanahu wa taala defal leen tawfiq te defal nu ko. Xam ngeen ne compte bi mooy Laayante Biir TV, day def ay jataay xam-xam, di jël benn tomb ci suñu tomb diine yi, di ko jox kenn suñu borom xam-xam ñoo faram fàcceel ngir mbokk mën cee jariñu. Macha Allah. Ni nga ko xamee nag, tey ñu ngi indi thème bu am solo, muy thème boo xam ne dafa jëm ci wàllu njibar, muy ashihar. Di ci dalal Cheikh Abdallah Xuma, ngeen xam ko baax ci groupe bi di Laayante Biir ci islam ak groupe bale di alxuraan ak sunna. Macha Allah, moom Oustaz foofa bokk fa ñu fay joxee dara ci wàllu fiq. Ñu bëgg koo dal tey nag, mu defal nu benn muxaadara, ñaari lay doon, xam naa benn bi lay def tey, ba léegi mu defal beneen bi. Kon tey ci wàllu njibar lañ doon bëgg a def. Tey nag ñu ngi bëgg a tomb lan mooy njibar ak yan façon la, maanaam yan xeet. Kon Cheikh Abdallah, bu fekkee pare, bismillah. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalaatu wassalaamu ala rasulillah sayyidina wa mawlana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa man walah. Amma baadu, ginnaaw bi ñu sante borom bi subhanahu wa taala, julli ci yonente bi alayhi salaatu wasalaam, ñu ngi leen di nuyu nuyoo bi gën a tedd te mooy nuyoo bi islaam. Ñu ngi leen di wax assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ñu ngi nuyu waa Laayante Biir TV, di ñaan borom bi subhanahu wa taala mu defal ñu tawféex ba li ñu yéene mu defal ñu ci la kawe suñ jot. Tey nag thème bi ñu bëggoon a waxtaane mooy lu jëm ci wàllu njabar ak ay xeetam, maanaam asixru wa anwaauhu. Asixru, njabar ci boppam, bu ñu bëggee wax benn baat, dañuy wax maanaam baat bi lan lay wundu ci luxa, maanaam ci làkku arab. Bu ñu waxee njabar nag, mooy sarfu sayin an xaqiqatihi ila xayrihi, mooy soppi mbir lu bokkut ak nañ ko xamee woon, jëmee ko ci leneen lu bokkut ak loola. Loolu mooy cosaanul njabar. Bu ñu waxee asixru nag ci istilaan, mooy loo xam ne day jëm ci wàllu ay mocc ak ay pas-pas yoo xam ne day jeexital ci xolub doomu aadama bi, wala day jeexital ci xolam wala yaramam. Loolu mooy baatub sixru ci istilaa, maanaam ay pas-pas wala ay mocc yoo xam ni ki daf koy mocc di ca woo ay junne, wala mu di ca woo loo xam ne nii maanaam bi dëppoowut ak lu ñu nekkul lu ñu xam. Loolu la ñuy wooyee sixru ci istilaa. Kon loolu mooy sixru ci istilaa, mooy ci modernisation bu ñu ko dee wax, ci modernisation bi loolu lay tekki. Sixru nag dafa bari ay xeet. Am na lu ñuy wax as sixru at tafriq, am na tamit lu ñuy wax as sixru al atfu, am na tamit lu ñuy wax as sixrul xawaatif, am na tamit lu ñuy wax as sixrul junoon, am na tamit lu ñuy wax as sixru taxyil. Sixru ci boppam, ndax lu am la wala amut, loolu borom xam-xam yi wóot nañ ci, waaye li gën a dëgër moom mooy sixru lu am la te luy jeexital la. Loolu la jamaat ahlu sunna wax, te lu bari ci yeneen borom xam-xam yi loolu lañu wax, jumhur ulama tamit loolu lañu wax. Wuuteeg muxtasiluna yi, ñoom dañoo wax ñoom asixru maanaam nekkul lu am, nekkul dëgg te nekkul luy jeexital. Ñoom dañoo wax rek ne sixru benn anwaa la, ñoom noonu lañ ko jàppee, dañu ko jàppee benn naw, mooy sixru taxyil boobu rek lañ jàpp ne moom mooy sixru kepp. Waaye kon sixru, comme ni ma ko waxee, am na lu ñuy wax sixru tafriq, mooy li ñuy wax dëddale ci wolof. Mu doon loo xam ne lu yéeme la, lu jéggi daya, lu yaatoo yaatoo ci askan wi. At tafriq baynal sawji wa mar'ihi, waaye baynal mar'i wa sawjihi, mu doon lu doy doy waar. Mu doon ci ay façon yu bari yoo xam nit ñi niñ koy defee dafa yéeme. Am na ñoo xam ne nii dëddale dañ koy bind ci dereti gësin, maanaam dereti gësin wala dereti ki nga xam dafay gis mbërëg, dafay gis reegal. Am na ñoo xam ci loolu lañ koy bind. Mu doon lu ñaaw, doon lu xaraam, doon lu bon. Loolu ñëw as sihru tafriq. Am na ci tamit loo xam ni dañ koy bind ci maanaam maniyum doomu aadama. Mu doon lu doy doy waar, nga xam ne njabar dafa nekk lu salte loo xam ne nii dara lu rafet amu ci, dara mënuñu ko rafetlu, lépp dafa salte, dafa salte, maanaam xel mu rafet sax du ko nangu, rawati kon diine. Loolu la ñuy wax sihru tafriq. Am na ñu koy jëfandikoo ci bind ma dereti, maanaam bind ci Maanaam man yum doomu aadama am na ñu koy def pour teqale ci nit ak nit. Am na ci nit ñoo xam dañuy bind ay talaasim di ko dugal ci, di ko xottite, bind ñaari tur safaane leen, xotti ko dugal ci duus. Loolu tamit sixru tafriq la, mu doon lu xaraam. Am na tamit lu ñuy wax sixrul mahabba, moom la ñuy woowee sixrul atf ba tey, mooy loo xam nit ki daf koy def ngir nit ki nga xam ne dafa bañoon nit ki mu jékki-jékki rek bëgg ko, mu jékki-jékki rek bëgg ko te amut lan, xamuñu lan mooy sabab bi, xamuñu lan mooy sabab bi, fekk sixrul atf la. Am na yit ñu koy bind ci dereti picc, nga xam dañuy jël am pitax rey ko, jël deret ji bind ci ay xuruuf, xàjjale ay bind ay xaatim, yaatal xaatim bi dugal ci turu ki nga xam ne moom lañ bëgg mu bëgg ak ki nga xam ne moom moo koy bëgg, bëgg ñu bëggante, kay turam féete kaw, kay turam féete suuf, mu doon lu xaraama xaraam. Loolu ci sixru atf la bokk. Am na tamit lu ñuy wax asixrul aswad. Asixrul aswad mooy xam-xam bu ñuul, loolu ñëpp nangu nañ ne dafa xaraam. Mooy comme ni ma ko waxee woon, am na ñoo xam dañuy jëfandikoo ay sobe, jëfandikoo ay cabinet, am na ñoo xam dañuy jëfandikoo ay tuur ndox, di tuur ndox di ko jàppe, am na ñoo xam dañuy julli ci derub xaj, loolu lépp ci sirul aswad la bokk. Am na ñoo xam ne alo yi xànjar la ñuy jëfandikoo di ci bind ay talaasim. Am na ci tamit ñoo xam ni dereti kàkkatar la ñuy jël di ci bind ay xaatim, loolu lépp ci sirul aswad la bokk, mooy xam-xam bu ñuul. Am na tamit ñoo xam ne dañuy jëfandikoo ay sunguf ak ay reen, loolu tamit ci sirul aswad la bokk. Beneen problème bi mooy sirul abyad, mooy masi balance. Ñu bari dañoo jàpp ne c'est normal, lu dagan la, ndax borom day jëfandikoo Qur'an di bind lu mel ni Fatiha, di ko bind, di ubbi mim ya, di ca def yeneen i mbir, di juutal alfatihatu kitab wala di xàjjale alquran ji, di ko def ay doget, maanaam di ko def ay xaraf yu teqalikoo ba mu jeex, jël wenn saar juutal ko. Ñu jàpp ni loolu moom c'est normal, lu dagan, te fekk déedéet daganut. Seexru yëpp benn yëpp a ci yem, yëpp day génn nit ki ci diiney lislaam, ci bëri day génn ci diine, ci bëri day génn nit ki ci diiney lislaam. Kon sixrul aswad nekkul sixru bu dagan, nekkul njabar bu dagan. Mooy jëfandikoo Qur'an ci loo xam ne nii nawxu boo xam ne nii yonent bi alayhi salaatu salaam jàngalewu ko, Qur'an jàngalewu ko, sunna jàngalewu ko. Loolu sixrul abyad boobu nag mooy problème bi nga xam ne yaatu na lool ci sun jamono ji. Am na sax ay sëriñ daara yoo xam ne dañ koy jëfandikoo, jàpp ne c'est normal. Kon yooyu yëpp rotul ci sunna, rotul ci Qur'an. Lu mel ni ki bind ay xawaatim wala bind ay saafara wala bind ay toqental, loolu rotul ci sunna. Wala nit di war a fer ñu ne dañ koy bindal ci mburu, loolu lépp ci sirul aswad lay bokk, ndax loolu rotul ci sunna, rotul ci Qur'an. Am na tamit lu ñuy wax as-sihrul junun, sihrul junun wala sihrul xawaatif. Ñëw ci sihrul xawaatif. Sihrul xawaatif sëriñ si njabarkat yi dañ koy jëfandikoo. Du ma ni sax sëriñ si, ndax ñoom du ñu ay sëriñ, ay njabarkat lañ. Ndax sëriñ mooy kuy sawe njariñ, kuy jàngale diine, jàngale Qur'an ak sunna, kooku mooy sëriñ. Ak sant mu mën a sant rek, kooku moom la ñuy jàppee ab sëriñ. Waaye képp ku nekkul ci loola, kooku ku lay wooye sëriñ nax na la, doob sëriñ. Sirul xawaatif mu doon sihru bu yéeme moom it, boo xam ni njabarkat yi dañ koy jëfandikoo. Par exemple, nit mën naa dem ci njabarkat di ko njabarloo, mu ne ko soo tëddee ba guddi danga gis lu mel ni sama jëmm, fekk junne jëlay yabal mu yor jëmmi njabarkat booba, wala mu yabal junne muy am ay kàddu yu koy woo. Mën nañ koy woo sax ci biiri nelaw, muy xam kàddu yu koy woo. Mën nañ ko woo tamit ci lul biiri nelaw sax, mu xam ne day toog di xalaat, mel ni day dégg ay kàddu yu koy woo. Bu yàggee loolu mën naa dem ba dofloo nit ki sax, mën naa dem ba dofloo ko, ndax day tëlbati xelam, day jaxasoo. Bu ko defee mu ni njabarkat bi ma demoon de, ni ko ñeen ñi wooye ne sëriñ bi ma demoon de ku man la, waaye duñ man jàppe mu leen ay sëriñ, ku man la, ndax bi ma tëddee guddi gis naa ko. Te fekk junne kenn ci junne mi rek la yebal ñu ñëw di ko mu di leen jeneer ci biir gént. Léeg-léeg sax mën naa doon koo xam day gént gént yu garaaw, gént ay rabi àll yu koy fàdd yu mel ni ki noonu. Loolu lépp ci sirul xawaatif la bokk. Kon loolu ci xeeti njabar yi nga xam ni dafa xaraam ci la bokk. Bal sax njabar yi amul benn bu ci dagan, yépp dafa xaraam. Asihru moom kulluhu xaraamun, léppam dafa xaraam.
Ndax loo xam day génn nit ki ci diine borom bi subhaanahu wa taala, loolu ab jullit daf ko war a moytu, daf ko war a sori. Kon jullit bi lépp loo xam ne ni gis na ko te xamul lan la, war naa delluwaat ci Qur'an ba xam ndax lii Yàlla wàcce na ci aw lay wala ndax lii yonent bi alayhi salaatu salaam wax na ko. Bu fekkee ni gisu ko ci Qur'an, gisu ko ci sunna, na bàyyi loolu te xam ne loolu ab jullit war koo jëfe. Ab jullit li mu war a jëfe mooy li alquran jàngale ak li sunna jàngale. Am na ay mocc sharia yu tegu ci alquran ak sunna, ruqiyat ash-shar'iyya, ay askar annabawiya. Nit ki yooyu la war di jëfandikoo, waaye warul dem ci am jabarkat mu di ko jox, mu di ko jëfandikoo. Kon loolu mooy sihrul xawaatif. Am na tamit li ñuy wax asihrul xumul. Sihrul xumul mooy njabar goo xam bu ñu ko defee nit ki day tànn di beru, maanaam du bëgg di jaxasoo nit ñi, day jékki-jékki di bañ nit ñi wala muy bañ bërëb sàngam te fekk xamuñu lan mooy sabab bi, du bëgg di jaxasoo nit ñi. Ba tey niñ koy indee ci déggiinu fii ak fii niñ koy defee mooy sihrul xumul mooy noppiloo nit ki. Dañ koy def tamit léeg-léeg nga gis koo xam ne jigéen mën na ko def borom këram, borom kër mën na ko def tamit soxnaam, def ko loo xam ne nii lu soxna si wax rek loolu la wax. Soxna si mën na ko def borom kër, man lu borom kër gi wax rek loolu la wax. Borom kër bi mën na ko def soxna si ba nga xam ne lu soxna si wax rek loolu la def, mooy sihrul xumul. Am na ñu koy def di dem ci bàmmeelu néew di ko yëkkati di ko ca ngeganal, nga xam ne li fekk néew bi waxul rek kooku du wax, mu doon lu xaraam xaraam. Am na ñu koy tekkee tam fay wax, yooyu ci sihrul xumul lay bokk. Nit ki def aw tooxi doona aw garaawaale wu rëy rëy rëy, bañ ñu jàpp ko wala bañ ñu woo ko, mu jël ay turi nit bind ab xaatim sol sa seeni tur, daal di dem ci ak kàmb gas ko ba mu xóot, mu taal ko, sotti ca ndox daal koy suul fay ko. Loolu mooy mu ni ñooñu kon duñ wax fay wax. Waaye yii yëpp mbokk yi nag balaa mën a jeexital day fekk rek borom bi subhaanahu wa taala namm ko. Wa maa hum bi daarina bihi min ahadin illa bi isnillah, mënuñoo lor kenn lu dul ci loo xam ne borom bi subhaanahu wa taala moo ko namm. Kon loolu mooy sihrul xumul. Sihrul xatfu comme ni mu ko waxee mooy noob. Noob lu xaraam la, ñu bari dañoo jàpp ni loolu lu dagan la, dañ koy jiima rafetal sax ni su fekkee ni man kat dama am koo xam ne bëggante nañ, ma bëgg suñu diggante gën a dëgër, lu ci loo ci mën a def rek loolu dara nekku ci. Déedéet, dafa xaraam, daganul ci lislaam. Ndax yonent bi alayhi salaatu salaam moo lay wax ne inna tiwalata wa tama inna tamaima wa tiwalata shirkun, maanaam boggal yi ñuy takk mooy ay téere ak noob yi ñuy def, loolu ak bokkaale borom bi subhaanahu wa taala la. Kon loolu ab jullit daf ko war a moytu. Am na lu tam asiru nasif. Asiru nasif loolu jigéen ñi ñu bari ñoom ñoo koy faral di def. Nit ki am na wujju, ñu bokk borom kër. Mbokk yi, lii nag lu am la, ndax nekkul ni dama koy wax nii rek, waaye dama ko xam, gis ku ko dund, bal man sax dama ko dund, xam ko bu baax a baax. Asiru nasif mooy koo xam ne nii mbokk mi day am wujju, bu borom këram aaye ci wujjam rek, wujjam day daal di gis régal, wujjam day daal di gis régal, nga day am ngànt, du mën a booloog moom. Te loolu la ñuy wax siru nasif, nga xam ne deret ji day sotti lu bari. Am nañu ko wax istiaada, nga xam day faral di génn deret lu bëree bëree bëri. Am na benn mbokk buñ ko defoon boo xam ne moo xam la, du ma cité tur, damay bañ a tudd tur, waaye xam naa ko wér a wér a wér. Kon loolu mooy dañoo asiru nasif. Mu doon loo xam ne nii bari na ci askan wi lool, tasaaroo na lool. Ñaare daanaka askan wi ci loolu la ñuy dox. Buñ gisee sax koo xam doxul ci loolu sax da leen di jaaxal, dañuy jàpp nit ki mënut a dox sans muy jëfandikoo njabar, te fekk déedéet, nit ki war naa mën a dox ab jullit sans muy jëfandikoo njabar. Am na yeneen lislaam lépp lu mu la tere rek, am na leneen loo xam ne nit ki mën na koo jëfandikoo te du ci am benn lor, waaye ak jaamu Yàlla la cay am, tuyaaba la cay am, ndax askar yi nga xam ne moom la yonent bi alayhi salaatu salaam jàngale, su ko nit ki dee jëf, Yàlla daf ko ci bindal tuyaaba, te teewul Yàlla mën na koo aar. Kon loolu la ñuy wax asiru nasif, mu doon njabar gu doy doy waar. Am na ci tamit li ñuy wax sixrul taxyil. Sixrul taxyil mooy loo xam ne nit ki daf koy jëf, maanaam wan bëti nit ñi réalité te fekk du réalité, comme ni ko borom bi subhaanahu wa taala ci alxuraan ci njabarkati Firawna ya, bi ñu andee seeni buum, bi ñu sànnee seen buum yi dafa def jaan, waaye dafa mel ni jaan waaye deful jaan, waaye bëti nit ñi rek lañ njabar ba nga xam ñoom jaan la ñuy gis. Loolu la ñuy wax sixru taxyil, mooy wan bëti nit ñi réalité te fekk du réalité, fekk gisuñu dara. Loolu la ñuy wax sixru taxyil. Ni ko njabarkat bi jëfandikoo day indi loo xam ne nit ñi dañ koo xam, Mu fexe ba njabar bët nit ñi ba nga xam ne day soppeeku ci seeni bët, ñu gis leneen lu bokkut ak loola, fekk li ñuy gis gisuñu dara, fekk dara amut. Mën naa jël ab doj wi sax def ko biteel, nit ñi mën naa njabar seeni bët ba ñu gis biteel, wala mu teg buum gi def ko jaan, nit ñi di gis jaan te fekk gisuñu jaan, waaye buum rek moo fa nekk, seeni bët rek la njabar. Loolu boo demee ci njabarkat yi ne Casamance, ñu bari dañ koy def. Nga gis koo xam ne dem foofu di fa sangu toog yu mel ni ki noonu, danaa ko boo duggee ci wana bi loo dajal rek mooy sa gàllaaj. Nga gis ko day dugg dajek jaan, naan ko bu ko ragal, bu ko jàppee takk mu doon ndomba, fekk loolu ndomba doo nga fa nekkoon, maanaam bëti kooku la njabar ba nga xam ne jaan lay gis, waaye ndomba nekku fa. Kon loolu lu mat a bàyyi xel la, te lu yaatu la nag ci askan wi, lu yaatoo yaatoo yaatu, lu baree baree bare, nga xam ñooñu dañ leen naw sax naan leen diw sàngam ak aay, maanaam galaaj gi mu lay jox jaan lay doon, yow yaay am fit takk ko nangam ak nangam, te fekk loolu déedéet, sixru taxyil képp la. Sixru taxyil dafa dem ba ci xayawaan yi sax, nga xam ne da ngay gis muus mu doon jëmmi jinax ci yow, wala nga gis jinax mu doon jëmmi muus, wala nga gis loo xam lu sax la ni dégg ci benn bërëb muy yëngatu, wala nga gis loo xam day yëngatu mu ni dégg ci benn bërëb, fekk loolu say bët lañ njabar rek ba leeni dégg ci yow, waaye loolu nekkul lu ne dégg mi ngi yëngatu. Kon njabar yi dafa bari ay xeet, dafa bari ay façon, daanaka mëneesu ko lim ci benn jotaay. Am na ci tamit ñoo xam ne ñuy jëfandikoo di dimbali ko seytaane, di dimbali ko seytaane, comme ni ko Al Ashari waxee, nee na moom njabar ni mu ko définir, ni mu ko définition bi mu ci joxe mooy nee na njabar de jëf la joo xam nit ki daf koy jaamoo seytaane di ko dimbali ko, moom noonu la ko définir. Wax na ba tey moom ci ay waxam ci définition bi nga xam moom la définir njabar, taarifam ni njabar mooy loo xam ne nii xamuñu ab sababam, kullu sayin yaxfa sababu, mooy loo xam ab sababam dafa nëbbu, kenn xamu ko. Kon loolu la ñuy wax sixru taxyil. Am na ci yeneen i mbir rek yoo xam ne ay tàppale la yoo xam ni njabarkat dañ koy def, njabarkat dañ koy def, loolu dañ koy wax karaamatul ayni. Nit ki mën nga ko nuyu rek mu nuyu la, mun la dema raxas fee nga raxas, raxas mu xonq ci, mun la yow dañ laa liggéey, dañ laa liggéey, am nga sens, te fekk loolu kàkkatar la jël jëfandikoo ko, lakk ko ba mu kii mu raay ko ci loxoom, kàkkatar lañ koy jëfandikoo. Comme ça yu la nuyoo rek boo demee boo raxasoo day foofu day kii, day génne lu mel ni sang deret. Loolu la ñuy wax karaamatul ayni, te fekk loolu ay tappale rek la, loolu bokkut sax siru taxil, waaye ci xeetu njabar yi nga xam ni sëriñ si dañ koy def, maanaam njabarkat yi di ko dóore nit ñi, di leen gëlëmale lu mel ni que noonu. Kon loolu la ñu waxoon ne danañ ko andi. Xam naa ne jotaay bi lépp lépp mënuñu ko andi ndax xataay beeg jamono ji, li ci jub ñoo xam ne ci borom bi la, li ci dëng ñoo xam ne ci ñun ñi doon wax la, te doomu aadama matul. Hada wa sallallahu wa sallam ala nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Aleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu.